La kaay ma jënd la. Su ma noppee ci li ma doon am ba am pouvoir bi nag, bu boobaa ma wan la ginnaaw, déglootuma la, te say bëgg-bëgg duma ci taxaw. Ñoom juróom-ñeent ñi, bi ñuy jël décision bi, dañoo wane seenu jébbalu ci exécutif bi, ndax ñoo ngi leen di wax mbirum yoon, le règlement intérieur tënk leen, ñu ni ko fi ñukk naan président nee na, président nee na. Waaw, waxi président kañ la doon loi? Waxu président, kàddoom kañ la doon loi? Wala boog loolu lu bees la loo xam ne ñun xamuñu ko woon? Waxu président di loi. Président li mu mën a jëf la ca gën a rëy, signature am, ab décret la mën a jël, te loolu ci règlement yi la bokk. Bu ñuy xool la hiérarchie des normes juridiques, règlement lu suufe la lool, décret lu suufe la lool par rapport ak loi. Kon président kàddoom mënta doon loi. Waaye wane nañu ñoom seenu jébbalu ci exécutif bi. Du lu bees aussi bu ñu ko joxeñ ñi fi nekk nii rek, waaye naka jekkit lii mooy am. Yéen a ngi fàttaliku, xam ngeen ni président Senghor, motion de censure la ñu def, kon assemblée la ñu jaar, ñu daaneel Mamadou Dia, mu utiliser justice bi, ñu éliminer ko. Les mêmes pratiques le président Abdou Diouf doon def, les mêmes pratiques le président Abdoulaye Wade doon def. Yéen a ngi rappelé wu bi ñuy indil jafe-jafe Idrissa Seck, am na ku siiw ci réew mi tey am fi ndombay baat keroog, acte d'accusation bi moo demoon assemblée defi ko. Kon assemblée la ñuy utiliser éliminer nit, jël utiliser justice bi, instrumentaliser ko, daggate nit. Te tey jii président Macky Sall les mêmes choses lay def aussi. Kon ngeen yaakaar ni ñun fi mu ne am nañ ay institutions yu solide? Déedéet, séparation de pouvoir amul. Dañoo jël ñetti wos teg ko ci réew mi, mu ŋànkal ñu suñu pouvoir, suñu kaddu. Ñaari institutions yi dem jébbalu ci kenn ki, muy exécutif bi. Li ci gën a yéeme mooy acte bi nga xam ni juróom-ñeent ñii nga xam ni ñu bari nee nañ dañ leen a war a lim, ñëpp xam leen sax. Juróom-ñeent ñooñu te Moustapha Niasse nekk ca kanam bopp ba, juróom-ñeent ñooñu wane nañ ni ñoom exécutif bi lañ fi nekkal ak lobby yi nekk bitim réew. Sénégalais yi ràññee nañu, xàmmee nañu. Fii kenn waxu fi nit ku efféminé, fii kenn waxu fi dañuy topp nit ñi di yëddu lan la ñuy def ci seen intimité. Loolu diine ji gën a yaatu ci réew mii, wala boog muy diine l'islam ak diine catholique, catholique yépp, jàngu bi lu ci ne dañ koo tere, kenn du yëddu nit di ko topp di seet la muy def ci biir intimité. Kon mbir mi du loolu la ñuy wax. Ànd sàmm jikko yi, li mu wax mooy agenda boo xam ne Nations Unies moo dellusiwaat ci ni mu gisee woon àq ak yelleefu doomu aadama, ñu koy wax droit de l'homme. Te tey du ngeen déggati ñuy wax loolu, les droits humains la ñuy wax, ndax dafa am évolution aussi. Droits humains yooyu nag, ñoom dañoo jàpp ni ni góor ak jigéen mën a gisante, Yàlla def seen diggante cofeel, ñu jaar fan war a jaar ba ànd ci sëy. Jàpp nañ ni aussi góor ak góor mën nañ ko noonu, jigéen ak jigéen mën nañ ko noonu. La ñu xamoon ci wàllu famille, muy góor ak jigéen fondé ko, jàpp nañ ni léegi nag ay famille yu bari ñoo am. Góor kese mën naa doon famille, jigéen kese mën na koo doon, góor ak góor mën na koo doon, jigéen ak jigéen mën na koo doon, ñaari góor ñetti jigéen mën nañ koo doonandoo, ñetti jigéen ñeenti góor mën nañ koo doonandoo. Li ñuy wax polyamour, ñoom gis-gis boobu lañ bëgg a imposer àdduna. Kon mbokk yi, ànd sàmm jikko yi, nit ñi nañ dégluwaat bu baax te xam li muy wax lan la. Mooy perception bi nga xam ni moom la waa tugal am ci li doon dox, te li ci ëpp sukkandikoo ci lu bàyyi ko woon ci asamaan, ñu ne lii lañu gëm. Loolu lañ jàpp ni ñoom njuumte la. Nañu bàyyi nit ñi ci seen coobare, ku ne la nga bëgg a def nga def ko. Lii mooy problème. Kon xam ngeen ni dañoo nekk ci kanamu défi civilisationnel. Dafa am lu ñu war a wëlbati, te wëlbati googu ñu koy wëlbati.
Bu ñu seetaanee, kenn ëpp ñu ci responsabilité. Ndax bu fekkente ni dafa am ñu yàq, nga taxaw gis ni da ngay yàq, donte nit ñi seetaan nan la ci yow itam, da war ngaa fexe ba yàq googu ñu dakkal ko. Soo ko mënul it, loo ci man war nga koo def ba ñu xam ni yow sa kem kattan def nga ko. Sénégalais yi yeewu nañu, xam nañ li xew itam, xam nañ ni agenda bi bu doxee dana yàq lu bari ci sunu système de valeur bi ñu amoon ak sunu ndono. Xam nañ itam ni alinéa 3 bu article 319 bi ñuy wax ci contre nature, contre nature la mu doon tekki 66, tekkeetu ko fi mu nekk nii ci 2022. Loolu ko xam ku nekk xam nga ko. Ginnaaw tooñ gu rëy gi nga xam ni bureau Assemblée nationale def nañ ko ak jalgati gu rëy gi nga xam ni def nañ ko, Sénégalais yi wane nañ seenu naqar. Mboole seen yéen gis ngeen ko. Ñu bari dañu doon wax sax lan moo tax ci saase rek daal di leen réagir, waaye Ànd Sàmm Jikko Yi doxewul noonu. Ànd Sàmm Jikko Yi day mbootaay goo xam ni ñépp dañ koo seq, te lu ñépp bokk lu ne ku ne da caa ne. Te yéen a déggal seen bopp, yéen a gisal seen bopp. Boobaak léegi fenn fu ci nekk ci pàcc bu ne ci réew mi, dégg ngeen fa ay nit addu ci mbir mi, wane ni ñoom am nañ ci naqar ak mbetteel. Yamul ci loolu, kilifa yi jëllu nañ kàddu te bindulu nañ itam, wane ni mbirum góor jigéen crime la fa Yàlla, te crime la yi tamit ci ak nite, crime la ci ak nite. Ñu fàttali ni position bi nga xam ni moom la Sénégal jël ci institution internationale yi dafay wane lu leer ci Sénégal dilatoire bi nga xam ni ci la nekk fi mu nekk nii. Sunu institution yi tamit ci dilatoire bi ñu nekk. Ci EPU bu 2018, EPU mooy jotaay bi nga xam ni moom la Nations Unies, à travers le Comité des droits de l'homme des Nations Unies, di amal, te réew mu nekk ñu lay woo liñ la sant ñoom ci seen gis-gis ci wàllu yoon ak yoonal, ñu ne la soppil nangam ci sa constitution, soppil nangam ci say loi, soppil nangam ci say règlement. Buñ la ko santee nag, 5 at yu nekk da ngaa war a ñëw Nations Unies saytu la ba xam ndigal yim la joxoon yan jéego nga ci def. Sénégal dem na EPU bu 2008, dem na EPU bu 2013, dem na EPU bu 2018. Sénégal mi ngi waaj pour dem 2023. Chaque 5 ans Sénégal day dem. EPU bu 2018, Sénégal dafa wax ni lu jëm ci mbirum jigéen ñiy sëy, góor ñiy sëy, ñi nga xam ne danañ sëyee ñaar ñi, transgenre yi ak ñi mel ni ñoom, délégation bi leeral na bu weer ni Sénégal, réewum Sénégal daanul mbirum góor jigéen, te amul kenn ku nekk ci biir Sénégal ñu tëj ko ci kaso te mbir mi rek tax ñu def ko. Li ma wax, c'est vérifiable, dem leen ci rapport bu EPU bu 2018, lii la Sénégal wax. Kon nag leer na ni Sénégal position bi mu ci jël à l'échelle internationale ci kanamu Nations Unies lu leer la, ñoom daanuñu mbir moom. Te itam bokk na ci argument ñoom bi ñu avancé mooy acte contre nature daan nañ ko ba pare, soxlawul kon ñu ciy dellusiwaat. Waaye xam ngeen ni acte contre nature en 66 booba ngóor jigéen bokkoon na ci. Li may wax lu leer la, booba ngóor jigéen bokk na ci, ndax lu safaanoo ak li ñu xamoon rek dañ koy dugal ci contre nature. Waaye xam ngeen ni dafa am ay jéego yu ci am, li ñuy wax évolution. Loolu mooy bi ñu demee ak lobby góor jigéen ñi, xeex boo xam ni def nañ ko ci 1990, le 17 mai 1990, Nations Unies ci bànqaasam bu ñuy wax OMS moo dindi ngóor jigéen ci mbir yi nga xam ne jàppoon nañ ni lu normalul la, qu'on appelle la classification internationale des maladies. Donc jàpp ni lii lu normal la léegi.
Kon kooku bokkatul ci contre nature. Waaye yemu ci. En 2011, Nations Unies dafa sax faf jéggi teg beneen jéego, mooy dafa consacrer li ñuy wax ay droits nouveaux, àq ak yelleef yu yees, ci résolution boo xam ne wax nañ ko, waxati ko, répété ko, muy la résolution 17 L9 bu 15 juin 2011. Ay droits nouveaux la consacré mu jëm ci góor jigéen yooyu ak minorité yi. Kon loolu am na évolution bu ci am. Looloo waral contre nature ngóor jigéen bokkatu ci. Kon nag lii ma wax, su fekkonte ni Sénégal doonul champion du monde, xaw ma fu mu amul coupe ak raaya, waaye Sénégal am na ko ci signature ak ratification de traité et de convention. Sénégal wax nañ ni moo raw ci àdduna bi ñëpp, moo raw ñëpp ci fànn boobu. Moom lu tubaab yi ñëw ni tissooli, mu ni yarhamukallah. Bu tubaab bi mu ni daa weex, balaa àggale xëgg ak weex, mu ne ko tàll. Bu tubaab yi nee dafa ñuu, balaa àgg ci lëga, mu ne ko kukk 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 kukk. Sénégal moo raw ci àdduna bi ci signature de traité. Li ëpp ci traité yi Nations Unies def, Sénégal signé nañ ko, Sénégal ratifié na ko. Te li ci gën a metti te gën cee metti mooy Sénégal daanaka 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 sañes naa wax ni du def réserve. Moom day indi mu ni ah, indi leen ma naan rek. Lii posen la, mu ni bàyyi rek, naa jox sama askan ñu naan. Bu ñu faatoon nag, mu ni sama yoon nekku ci. Yow daal tubaab bi, li nga bëgg moom naa koy def rek, déem a gërëm rek. Fii la Sénégal toll. Te xam ngeen ni bu ngeen demee ci constitution, moo tax ñun li ñuy wax lu ñu leer la, c'est très technique. Te bañ tàmbalee ba léegi amul kenn ku mën a contester li ñuy wax nii. Dem leen ci article 98 bu constitution bi. Lan la wax? Mooy Sénégal bu signé ab traité wala convention, bu ñëwee ci réew mi ba ñu yóbbu ko ca ngombalaan nga ñu ratifié ko, bu ñu ko génnee ci journal officiel, dafay doon une loi supranationale, dafay tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Mais c'est extrêmement grave. Ce qui veut dire que ni réew mi nañu wóor ni mën nañoo tas sax Assemblée nationale, jaratu ko, ndax traité bu Sénégal signé, buñ ko jaaralee fi ñu ko war a jaaralee, mooy tiim loi yi mu fekkoon ci réew mi. Nga xam ni kon il faut ñu soppar ñi loi bi mu fekkoon ci réew mi, moom la ñuy wax harmonisation. Yamul ci loolu ba tey, EPU bu 2018 gis nañ ci Sénégal waxit ni mbirum góor jigéen du délit Sénégal, te amul benn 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 poursuite judiciaire boo xam ni teg nañ ko topp koo xam ni nit la, te lool rek a taxoon mu def ko. Kon nag ginnaaw bi nga xamante ni Sénégal résolution bi nga xam ni mooy résolution bi ñu waxoon sax consacré ay droits nouveaux depuis 2011, ak bi mu ratifié tamit le protocole de Maputo ci 2005, deseetu ko woon dara moom Sénégal lu dul nag jéem a seet yan xàll ak yoon la mën a jaar ba duut duutal fi mbir mii Nations Unies bëgg ci loo xam ne askan wi du ko xam. Jaare ko ci par exemple la SNEC 2. SNEC 2 soxlawul ma ciy taxaw, ñëpp xam ngeen vision bi. Xam na ni à l'horizon 2026 mooy Sénégal bu fi kenn boddeeti kenn, imam beeg góor jigéen beeg ñëpp ay bokk yem àq ak yelleef ci biir réew mi. Waaye jame ko it ci njàng mi ak njàngale mi ci daara yi, muy lan? Les principes directeurs internationaux sur l'éducation complète à la sexualité, boo xam ne UNESCO moo ko porté, te Sénégal waxtaane nañ ko ba tënk li ñu tënk fi mu nekk nii di ko war a tàbbal ci biir njàng mi ak école yi. Ba semaine bi ñu génn rek, Médina Yoro Foulah def nañ fa séminaire boo xam ni ñoo ngi doon waajal lii. Yemul ci loolu, ñu ni buñ jaaree ci njàng meeg njàngale bi, état bi di ko doxal itam, nañu fexe itam ba ñu dugal ci parlementaires yi à travers le PGA. PGA boobu, Assemblée nationale bu Sénégal bokk na ci, 143 pays ci àdduna bi ñoo ci bokk, Assemblée Sénégal bokk na ci. Ay député sénégalais ñoo ngi ciy liggéey, te lan lañ leen di liggéeyloo? Nañu fexe ba Waajal ay yoon yoo xam ni disposition buy xañ nit ki àqam ak yelleef ci wàllu orientation sexuelle et identité de genre, nañ fexe ñu supprimer ko. Nañu fexe ba waajal ay loi yoo xam ni tamit daf koy légaliser. Kon ñoom ñoo ngi ci perspective yoo xam ni yu leer la. Nañu fexe itam ba seen parti politique yi, nañu def plaidoyer bi ci war ba góor jigéen ñi, sans ñu déclarer ko, nañ fexe ba mën nañ nekk ci instance yi. Nañu fexe yi tamit ba nañu doon ay candidat ci municipal yi, candidat ci assemblée, waaye nañu fexe ba jàppale góor jigéen ñi ñu jiite réew mi aussi. Li may wax, c'est inscrit dans un document officiel. Assemblée nationale bu Sénégal mi ngi ciy liggéey, ay députés sénégalais ñoo ngi ciy liggéey. Il y a plus de 14 000 parlementaires dans le monde yu ciy liggéey. Yemul ci loolu, am na lu ñuy wax l'autre cercle, le milieu du travail, gars yi liggéey, milieu professionnel bi. Ñu ni tamit nañu créer benn cadre boo xam ni ñoom it danañ liggéey ci suuf, ci biir société yi, ba fexe ba inclusion góor jigéen yi tamit mën a am. Yemul ci loolu, He for She benn mbootaay la boo xam ni ONU Femmes ñoo ko taxawal ak yeneen bànqaas yu bari. Mooy he, c'est de l'anglais, ku góor ki nekkal ku jigéen ki. He for She seen yitte mooy l'avancée positive et la représentation des LGBT. Gis ngeen émeutes yi amoon fii mois de mars Sénégal, ba 10 sénégalais ak nangam faatu ci. Keroog bi président di jël kaddu di wax ak askan wi, pins bu He for She la takk ci fii. Nga xam ni communication bi ñaar la woon: day wax ak sénégalais yi, di wax ak góor jigéen yi aussi ak Nations Unies. Loolu ñëpp gis nañ ko, mën naa leen a wanaat image yi fii ngeen gis ko aussi. Kon loolu tamit mi ngi dox ci réew mi ak yeneen yoo xam ne su ma ko toppee fi lay yendu. Ngir lan? Jiwu bi nga xam ni moo jëm ci orientation sexuelle et identité de genre, ñu ji ko ci biir réew mi, jaar ci ay pàcc ak i fànn yu wuute yu bari, ngir roose ko ndox moo xam ni ci askan wi lay jóge, te fekk na askan wi bëgg ko, ngir yaatal ko fi, ngir fi yokk xëñ na 5 at, 10 at, 20, amaana ba ngay xam ni dana mën a nekk, ñu def ko fi na muy amee ca Tugal, na muy amee États-Unis, na muy amee Canada. Loolu moo waral, mbokk yi, ngeen war a xam ni Sénégal, bu ngeen ci déggee li mu waxoon ni dépénalisation homosexualité, li ma wax ba tey ci EPU la nekk, mbir la mu complexe, mbir la mu doy waar ci Sénégal. Dafa laaj ngeen may ñu temps. Kii laaj temps xam na ni tey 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 mënta nekk, waaye faw ñu may ko ak neggandiku ngir mu liggéey ci ba ëllëg mu mën a am. Nee na laaj na tamit ab gëstu akub liggéey akub xóotal, une étude minutieuse, ndax Sénégal dafa am ay particularités sociologiques. Dellu leen ci EPU bi tamit, da ngeen ko ci fekk. Lii la Sénégal wax. Kon leer na ni état bu Sénégal mi ngi liggéey ci agenda bu dëppoowul ak bëgg-bëggu sénégalais yi ak seen gëm-gëm, ci yegg sax bay mel ni dafay suufeel ndono li nga xam ne amoon nañ ko ak mbaax gi réew mii ñépp xamee ñu ko. Lii lépp nag, ku ko xool ba seetlu ko, da nga xam ni sikki sàkk waratu la am. Te ñoom ñi ñuy waxal, mësu leen a dégg ku dellusiwaat ci discours bii ni ñu ñoom li ñuy wax du noonu. Dañ naan ay politiciens lañu, ay islamistes lañu, ay barbu lañu, ay nangam. Waa ji ni ah, réew mi nañu waxtaane, ñu ni eh, mais ki koy wax kan la? Ki koy wax amul solo, li muy wax moo am solo. Réew yi ñoo commencé bokk, ñun ñu ngi déglu ñëpp. Kon gis ngeen ni du ñu wax ci question de fond bi. Waa ji koy wax de li na tam yu ñaaw yii ak yu demee noonu, ñun ay détails ku ñu ci woowee duñ la ci wuyu, parce que li ñuy wax xam nañ ni mooy li am. Kon nag ñoom juróom-ñeent ñii day li ñu def wasaare wuñ ko sax ci mbooleem groupe Benno Bokk Yaakaar ñëpp, ndax wax naa ko sànq, bari na ci ay député yu nekk ci ñoom.
Yoo xam ni ñoo ngi liggéey ak ñun ci mbir mi, te am na ay députés yu bokk ci ñoom ñoo xam ni bokk nañ ci ñu porter proposition de loi bi. Kon li ñuy wax maasale wuñ ko ci ñoom ñëpp, waaye terewul nag ñu wax Sénégalais yi ni leen ndax jotul ñu seetluwaat gis-gis bi ñu amoon ci sunu ngomblaan gi, wala boog sunu ndaw yi nga xam ne ñoo leen di tànn ñu ay député, ndax jotul ci ñu xoolaat ko? Kon ba Sénégal jotee indépendance ba léegi, lii mooy li mas a am: pouvoir législatif bu jébbal boppam pouvoir exécutif. Kon du ñu dog mukk bu mu njaam, du ñu dakkal mukk colonisation ak néocolonialisme ak yeneen xeeti nooteel yi nga xam ne yu bees la wala yu yees la, fi yëpp amuñu ngomblaan wala Assemblée nationale boo xam ni ay Sénégalais yoo xam ni ay jigéen la ñuy doon yu takku, ay jigéen yoo xam ni Sénégal moo leen di gënal seen jëmm ak seen lépp, ay jigéen ñoo xam ni am nañu ngëm-ngëm te ci principe la ñuy dox, ay jigéen ñoo xam ni askan wi ak yittey askan wi moo leen di gënal seen bopp ak seen yittey bopp. Naka noonu ay góor ñu taxaw ci taxawaay boobu mën a taxawal dignement ak fièrement askanu Sénégal. Lu jàll criminalisation bi nga xam ni moom lañ doon wax homosexualité ak dakkal gi nga xam ni ñoo ngi koy feddliwaat ci agenda bi, nañ ko taxawal, ndax ci turu Sénégalais yi lañ koy doxal, te ñi koy def it di nëbbatu, xam nañ ni dafa mel ni Sénégalais yéen ko demandé ñu koy def ci seen tur, kon te demewul noonu. Kon loolu tamit nañ ko dakkal. Waaye ginnaaw ñaar yooyu, Ànd Sàmm Jikko Yi du musa noppul tant que dëgg-dëgg buum yi nga xam ni moo tënk Sénégalais yi, tënk Africains yi, buum yooyu yépp daggul.
Takbir!
Ci loolu.
Takbir! Takbir! Takbir!
Ci loolu, Ànd Sàmm Jikko Yi mi ngi yëgle ni 20 fan weeru février bi ñu jëm danañ def rassemblement boo xam ni rassemblement national lay doon bu mag, ñu dajale Sénégalais yépp, li nu yoon may ñu jël ko, wane ni ànduñu ci lii te duñ ci ànd, te danañ taxaw temm ci askan wi ñu respecté volonté na askan wi, kenn ku ci nekk jël sa responsabilité ci maa tey njombe tooñ gi nga xam ni si juróom-ñeenti nit ñoo ko def. Juróom-ñeent yi gaa ñi nee na naa ko jàng, ma liir leen. Juróom-ñeent ñi nga xam ni
Ñooy bàjjenu góor jigéen ñi.
Juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoom ñoo jël ab dogal ni sunu xalif généraux yi ay citoyens ordinaires lañu. Dañ ko doon dégg, waaye ñoom jëf nañ ko. Moustapha Niass moo ca jiitu. Cheikh Tidiane Gadio, wax dëgg man personnellement moo ma ci gën a bett, ndax jàppoon naa ni ku gëm ay valeurs africaines la. Ndeye Lucie Cissé, Daouda Dia, ay meeru ñing moom bettul kenn, ndax bi loi bi duggee rek moom la daal di def ab communiqué. Abdou Mbow, Ndeye Siré Ndiaye, foog naa moo dëkk Mbuur. Aïssatou Sow Diawara moom seeti woon nañ ko, coordonnateur départemental bu Guédiawaye gi nii, def nañ délégation dem fa, mu assuré ñu ni loi bi moom maa ngi taxaw di ko xaar, mbootaay gi ma yor bu ñuy ñëw rek léppay jàll laa wax, soxlawul sax muy kii maa koy def. Ak Ale Lo. Ñii ñooy juróom-ñeent ñi nga xam ni ñoo jàpp ni askanu Sénégal tekkiwuñu dara, te seeni kilifa yi tamit Seen kàddu tekkiwul dara, seen signature yi tamit amul benn valeur. Waaye gis ngeen ni lii am na fa ko Sénégalais yi teg. Bërki démb lañu demoon ci ab jongante muy élection locale yi. Man de waxuma ko, waaye déglu naa ñu baree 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 bare ñoo xam ne ay nee nañ ay analyste lañu, dañuy jàngat. Ñoom def nañu.